Préfet, gannaaw bu ñu leen nuyee, est-ce que mën nañ xam lan moo waraloon ndaje bi tey?
Waaw, ndaje mi, ñu ngi leen di sant, leen gërëm. D'abord, li ko waral mooy dañuy waajal nawet bi, ndax at yi ñu weesu ba ci daaw dañu dund lu métti ci wàllu mbënn, ci wàllu inondation. Léegi nag ñu ne woon ren du ñu xaar ba mu taw ñuy doog a jóg, dañuy daje waxtaan. Waxtaan wi jàngat li nga xam ne dund nañ ko at yi weesu, dund nañ ko daaw, ñu xool lan lañ ci jàngat, yan leçon lañ ci jàng, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba ëllëg bu tawee ñu mën a moytu jafe-jafe yooyu, fexe ba askan wi du ñu nekkati ci jafe-jafe inondation ak mbënn mi. Donc loolu moo waral tey ñu daje fi, daje ak service technique yi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi, ba ci sax au niveau national, li dalee waa direction de gestion des inondations, direction de l' assainissement, direction générale AGEROUTE ak sunu service technique yi fi nekk, waa CADL nga xam ne am nañ ci expérience, yàgg nañ ci, waaye it collectivité locale yi. Yemuñu foofu, dañu daje aussi boole ci ñi nga xam ne délégué de quartier yi ak chef de village yi ak ñi nga xam ne ay population la yoo xam ne dañoo dund mbënn mi te organiser wu ci ay comité yoo xam ne ni am nañ ay liggéey yu mucc ayib yu ñu ci def. Ñu échanger entre nous, xool naka la ñuy defee ay propositions, waaye du ñu yem ci proposition yi. Bu ñu ci génnee, incha Allah, dañuy def ay plan d' action yoo xam ne étape par étape, lu ci nekk rek ñu def ko balaa muy taw. Bu tawee ñu xool nan la ñuy mën a gérer ba nga xam ne duñ dund liñ doon dund at yii passé, incha Allah. Donc fas nañu jël lépp loo xam ne matuwaay la boo xam ne nekk na ci sunu niveau ak loo xam ne nii peut-être mën nañ ko uti ji, danañ ko jël. Xam nañu jafe-jafe yi fu mu nekk fépp. Ci fan yii di ñëw, ci sunu ndigalu kilifa, ci sax taxawaayam, le préfet du département, daanu def benn tournée xool de visu fépp foo xam ne mooy am jafe-jafe, ñu xool la yan solution lañ fay mën def. Ci loolu déjà man ñaaxandi naa collectivité locales yi ak képp koo xam ne ni yaa ngi mën ci jàpp, ñu fexe préparer ay matuwaay yoo xam ne ni ay matériel ak jumtuwaay moom la ñuy utiliser pour éventuellement bu tawee taw boo xam ne ndox mi dana ëpp, ñu mën a koo mën a évacuer, génne ko ba nga xam ne askan wi du ñu loru, incha Allah. Léegi nag am na projet yoo xam ne yu mag a mag la, état bi mu ngi koy dérouler. Bu egg si wul ren itam mi ngi ñëw. Ku ne gis na la xewoon Kër Massar ak la fa état taxawee. Loolu sunu gox bii diggante commune Sangalkam, Bambilor, Tivaouane Peulh jëm ba ay Diamniadio, ñoom itam ñi ngi ci at yii di ñëw, incha Allah, daanu am projet yu mel noonu. Waaye du ñu taxaw di xaar, moo waral réunion bi, ñu fexe jëlaale ay matuwaay en attendant projet yi di am. Projet bu amee moom, c' est fini, inondation dootu fi amati. Donc nit ñi buy taw dañuy tëdd nelaw, bu ñu xëyee dem liggéey seen liggéey, incha Allah.
Alhamdulilah rabil alamin. Ndaje bi, sous-préfet moo ko woote woon au arrondissement Sangalkam, jëm ci wàllu mbënd mi. Ah, ñu représenté fi honorable député maire Ndiagne Diop, Ousseynou Sow mi ngi fi woon, Mbaye Cissé ngi fi ak ñeneen, ak docteur Anne mu ngi ñëwoon na, ak képp koo xam ne rek muy chef de village dëkk si tund bi, ñëwoon nga fekk ko, ak techniciens yi nga xam ne ñu ngi jóge si ministère yi ñëw fekke. Ah, loolu nag oo ñu si am na solo lool. Am na quartier boo xam ne muy Kër Suuf si jigéen ñi ak xale yu góor yi ñëwoon nañu fekki ko. Ah, muy loo xam ne lu ñu gërëm la, ndax ñun 2 semaines yi passé ñu ngi daje à la mairie, def nañ état des lieux biir Bambilor, xool les points bas fi nga xam ne ndox mi dañ doon sonal, ànd ak ay techniciens ba mën a bugg a def benn étude pour mën a fexe ba à moyen terme ñu fexe ba inondation vraiment mu jeex à Bambilor. Pexe yi moom mooy li sous-préfet wax rek, que si budget commune mën na def virement de crédit, ut ay matériels yoo xam ne solution immédiate lay doon pour que mën a alléger la souffrance des populations. Ndax matériel wala projet bu mën a jeexal inondation dafa laaj mu nekk étude waa assainissement, étude waa AGEROUTE, étude boo xam ne waa ONAS dañuy ñëw. Donc étude la boo xam ne ay moyens la laaj. Dégg nga léegi kii wax ko léegi, de waa kii représenté assainissement mu Ibrahima Seck, mu ne am na projet yoo xam ne ministère mi ngi koy doxal, dañu approché wu seen directeur pour que ñu mën a jàppale les communes, financer leen ba projet assainissement yooyu ñu mën ko def ba vraiment lu mën a bari mën a dàqu ci wàllu inondation. Kon léegi commune bi lii mën a def rek mooy préparer matériel comme ni waxoon daaw, ay moto pompe, ay matériels yoo xam ne ëllëg vraiment fu inondé ñu mën a fexe yóbbu ndox mi feneen, fexe ba créer aussi au niveau du village ay comité de quartier lutte contre les inondations comme ni ñu ko doon defee. Li ñu leen di lancer rek mooy Ah, nit ki buñ lay ragal sa tànk ginnaaw, na nga ragal sa tànk kanam. Ñun li ñu war mooy fexe ba vraiment fu ndox di jaar ñu bañ fa def mbalit, fu ndox di jaar ñu bañ ko fatt, ndax da ngay dem ba dafay nekk day am source de maladie, ndax dëkk ak ndox mu salte, mu pollué, ëllëg suñuy doom di ko nokki, ñun aussi ñu koy nokk, day dem ba dem ba ndox mi dañuy indil feebar. Te biir yi daw yi muy jaare baax mën na ko indi choléra, mën na ko indi, Yàlla mu am. Mais boo gisee si dëkk yi ñuy wax ne yoonu ndox bi kenn waru ko fatt, mooy que d'abord boo ko fattee, ndox mi ngi delluwaat si këri jàmbur. Nga bàyyi ko mu jàll, ñu utal ko yoon, ndox mi dem feneen foo xam ne vraiment du lor kenn. Loolu sous-préfet wax na ko léegi, nee na ëllëg wax na ko waa assainissement ak waa AGEROUTE, pourquoi pas ñu am ay canal yoo xam ne day topp tali bi diggante pont bi ak pont bële, ndox mi bu jógee fii mën a dem sotteeku si pont bële. Mais li ñu gis mooy dafa bari ay pont yoo xam ne ñeen fatt, te loolu vraiment li ñu préconiser mooy solution mooy dindi fattaay boobu ba ndox mi mën a jàll dem yoonam. Waaw, ndax fii mosuñu fee am inondation. Bu ñu demee ba at yi passé ñu commencé am inondation, ah, vraiment loxoy doomu aadama ñu ngi si biir. Occupation anarchique. Loolu nag war nañ see mën a jóg ba vraiment solution am ba nit ñi nekk seen jàmm, nga mën a tëdd nelaw. Ah, gis nga la solution bi ñu doon jël année yi passé, bu ndox mi feesee ñu yóbbu ko terrain football bi, léegi dañ koy arrêté, mënatuñ ko def ndax terrain bi aussi dañ koy defar. Donc loolu moo tax monsieur le maire yebal ñu fii pour que ñu bokk ko ak yeneen communes yi. Boo gisee rek sama intervention, ma wax leen ne dafa war a am intercommunalité, mooy projet yoo xam ne day boole commune Bambilor, Sangalkam, Tivaouane Peulh. Dañoo bokk benn feebar, mooy ndox mi ngi jógee booru Thiès fi inondé rek, ndox mi day fekk ñu fatt ko wala ñu bàyyi téye yoon bi ba mu jàdd dugg si kër yi. Mais tey bu ñu ko mën a def benn projet boo xam ne ñetti communes ñoo ko bokk, ndox mi ñun ñoo bokk fu ñu def le bassin versant, mooy Lac Rose, ñun ñëpp foofu la ndox mi jëm. Kon pour permettre ndox moomu dem, dañu laaj am benn projet bu mag boo xam ne ñetti communes yee ko bokk. Bu boobaa ndox mi bu jógee Thiès alimenté wala ndoxu taw bi ñëw mën a dem yoonam. Merci beaucoup.